Clients yi nag moom ñu ngi ñëw par benn benn quoi, mais du pas bëreegul quoi, mais ñu ngi for ndànk-ndànk quoi. Waaw, daaw moom mooy loolu moom, mais ren moom wax dëgg Yàlla moom tane na quoi, parce que daaw nit ñi amuñu jot pour génn parce que feebar bi moo taxoon. Mais instant bi nii moom mooy macha Allah, nit ñaa ngi génn, ñun itam ñu ngi for suñu wërsëg. Man ay daal rek laay jaay, man ay daal rek laay jaay.
Daal yi ñaata nga koy jaayee?
Daal yi 3000.
3000.
Waaw, 3000.
Mooy dernier prix bi daal.
Waaw, mooy dernier prix bi, waaw.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, ñu ngi lay sant bu baax yow itam.
Ay brodé laay jaay, voile moom laay jaay, mais marché bi ren jii ni mu mel ñun ñëpp la jaaxal, ñun commerçant yi, par rapport ak daaw. Daaw moom macha Allah jaay nañu ba doyal, mais ren moom gisaguñu benn client. Benn client.
Daal gisagoo leen benn client.
Benn client gisuñu ko, dafa mel ni du événement. Avant événement bi moo dàq ci ñun ci événement bi. Mais xam nga fi mu ne nii dafa tombeeg weer bu sori, korité bi dafa tombeeg weer bu sori, loolu moo ñu ci jaaxal, ndax korité bi mu ngi war a doon ay le 4 yooyu, xamuñu ndax nit ñi dinañ fayee ko wala déet. Fi may jaayee ngi nii, mooy voile yi, voile yaa ngi nii, voile brodé yi.
Mu ngi toll ci ban prix, voile brodé yi ak
voile brodé 2500, voile yi ñoo ngi koy jaay 600, voile yi 1000 francs lañ koy jaayee, yii 1000 francs la, yii 600, voile brodé yi 2500 lañ koy jaayee.
Waaw, macha Allah, ren moom clients yi ñu ngi ñëw, mais daan nañ gën a ñëw nii, parce que boo gisee li tax affaire yi xaw a demee nii mooy yoonu Mali bi nga xam ne ñu ngi ko tëj tey, ñu bëri Sénégalais yi jógee ko foofu ñëw jënd si bagage ak Maliens yi ñëw foofu jënd si bagage. Loolu moo tax tey affaire yi xaw a demee nii, mais sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant Yàlla. Boo ñëwee tey marché HLM di nga xam ne nit ñi ñu ngi góorgóorlu bu baax, comme modèle yi nii yi dañ koy faral di ko ñaw, jigéen ñi dañu si commande bëgg ko trop, yii dafa rafet quoi.
Mën nañ xam modèle yi mu ngi toll ci yan prix?
Waaw, yii am na 7000, 8000, ça dépend ci client bi rek. Waaw, ça dépend ci client bi. Amaan na comme bii, yii tamit jigéen ñi dañ koy bëgg quoi, yii nii, parce que boo nekkee sa biir kër yi mën nga ko sol yendoo ko, wala nga nekk sa di dem marché nga sol ko dem marché quoi. Am na comme yii nii. Yii nii moom laa tuddee Maram Faye Sall quoi, grande dame. Waaw, yii mooy Maram Faye Sall quoi. Kii moom.
Bii moom ak yeneen ñoo bokk même prix wala mu ngi ci 7000, 8000?
Mu ngi jar ay 9000 ba 10 000. Moom it ça dépend ci client bi ñëw rek ba bëgg ko quoi. Voilà, am na comme yii nii tamit, robe yii nii, yii tamit dafa nice quoi. Am na. Waaw, sant Yàlla rek. Xam nga comme fekkee ne ren moom ba mën koo nettali rek, sant Yàlla quoi. Waaye xam nañ ne ren moom moo dàq daaw daal. Ñun gis nañ loolu bu baax, xam nañ ren moo dàq daaw. Waaw, gis nañ loolu bu baax.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, yéen ñu ngi leen di jaajëfal seen liggéey bu rafet bi ngeen ñu def, nga xam ne àdduna dañ leen ñuy seetaan. Ñu ngi leen ci béggee, di leen ñaanal Yàlla fu ngeen bëgg a yegg ngeen yegg fa. Médias yi ñuy dégg ñu dégg leen fu gën a kawe yeneen médias yi. Barke yonent bi. Merci beaucoup.
Waaw, mais actuellement ne client yi commencé gunoo ñëw quoi. Client yi commencé gunoo ñëw quoi. Balaa ñoo mën a ñëw faaw mu des ay 5 jours, 6 jours, affaire bi noonu. Yaa may dégg, yaa may dégg, noonu la demee quoi. Mais balaa moo ñëw mën a ñëw rek faaw mu des 2 jours, 3 jours yi mel noonu.
Yéen mën nañ xam ndax fête yi rek, lu ci mel ne Korité, Tabaski wala yeneen fête rek ngeen gis client, wala yéen tous les jours da ngeen gis client?
Waaw, moom li ñun moom wax dëgg Yàlla sax ñun fi la ñuy liggéey, fi la ñuy liggéey quoi. Chaque jour fi la ñuy liggéey, amul événement, amul ñàkk événement, dañ ko habitué wu quoi. Yaa ngi dégg, chaque jour fi la ñuy liggéey. Waaw, moo tax ay événement ak yooyu noonu benn instant sonaluñu quoi. Yaa ngi dégg, macha Allah nag événement bu jotee nit ñëpp dinañ ñëw, ñu bari dinañ gën a bari defaru. Mais événement ak ñàkk événement ci am, ñun chaque jour dañuy job, chaque jour dañuy liggéey.
Mën nañ xam prix yi, ça dépend ci loxo yi wala ça dépend naka ngeen fuddane ak naka ngeen crayon wee prix yi?
Waaw, léegi nag benn instant nag loolu nag amul prix fixe nag quoi. Amul prix fixe, ça dépend ci produit ak degré produit ni ñuy toll. Waaw, te degré yi dañuy gën a yàggante. Waaw, mooy loolu moo tax du am prix, comprendre. Waaw, ça dépend nit tamit bu bëggee ñëw indi ay modèle boppam ah ak suñuy modèle, yaa ngi dégg, ça dépend rek quoi ci nin lay kiiwalee.
Maanaam ça dépend si nit ki rek li nga bëgg.
Moom nu mu la gis rek la lay ñawalee. Waaw, comme tailleur rek, ñaw da ngay indi ñaw mu ñawalee kii 25 000, kii mu ñawalee ko 100 000, kii ñawalee ko 200 000. Waaw, loolu am na fu ne quoi, noonu la demee, mais amul prix fixe.
Kon maanaam daal clients yi ñëwaguñ, donc mën nañ njort ne ba Korité desee 2 à 3 jours dañuy commencer di ñëw.
Waaw, den di ngeen liggéey sax instant yi den liggéey, gis nga client yi ngi nii toog ñu leen defaral, mais boobu la nit ñi di gën a ñëw quoi. Xam nga Sénégal moom dafa ñeme dernier moment.
Balaa ñoo mën a defar rek faaw xat-xat loo am affaire yu mel noonu. Mais nag ku ci muusoon boo teelee ñëw ci ngay gën a am lu nice, li ngay gën a am lu stable, mooy loolu.